Président Macky Sall moom, li ñuy faral di wax njombal moom, loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ne noppi dafa gudd. Président Macky Sall moom, saa waay loo nekk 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 opposant, nangul ko ne dafa mën politique. Ndax fi mu jàngee la, Birahim wax na ko, ku laal ci ku président Ablaye Wade jàngal, nga laal ci Abdou Diouf, Moustapha Niasse waxi noppi. Yaakaar naa ne kon nag boo mënul politique ñu laaj la ko. Te nag ni muy doxale nii doxinu politique dëgg la, rawatina politique bi ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Ku muy tabb premier ministre moom xam na ko, peut-être ñun ñoo umpale, waaye moom Macky Sall xam na ko. Waaye li peut-être li ñu si des kay moo di ministre yi nañu war a dagg seen bopp yi. Instant bi nii xam naa ne sëriñ seeni sëriñ si fu mu nekk nii seen affaire dox na. Façon sarax bu nekk ñu ngi leen koy digal. Xam naa ne instant bi maamanoo maaman ñu ngi fay dem di leen seeti ji ngir mën a toog si seen poste ministre yi, mais amul problème, Yàlla baax na. Mbiri continuité rek la. Ayca Yacine. Dañuy dem ci yéen kaay groupe des médias, moom si foofu la génne président Macky Sall nomination premier ministre bi, kañ war a tagg tabb premier ministre du ñàkk, moom wax na ko, xam na ko, wax naa ko sànq. Waaye nag gannaaw moom premier ministre bi ñu ko tabbee ba noppi, xam nga ne faw nag gouvernement bu yees daal di taxaw. Gouvernement boobee nag nee na ñu bie boo ñu xam ne am na si ay ministres yu nga xam ne nii faw ñu dem, ministres yu nga xam ne faw ñu abale. Loolee yéenekaay bi dikk na si. Thierno Bocoum nee na nag sunu constitution bi, wax fa dëgg neex Yàlla nag, warul nekk yëfi tappale. Heure bu la neex nga laal, heure bu la neex nga teg, heure bu la neex nga yëkkati, heure bu la neex nga daane. Loolu war naa mën a jeex jamono jii. Mu mel ni kon am na une bonne nouvelle ca Kolda, ndax université bu Kolda nguur gi génne lu toll si 4 milliards ngir nag mën a mottali liggéey ba feex 2022. Directeur général bu ASER moom nag nee na soo mayul dana yóbbu si yoon syndicat bi, ndax nag jamono ji dañu ko joxoñ baaraam si na muy doxalee ca kër ga, néegub doomu ndey la ko def, ku bokkul ci moom doo ca doo maanaam doo yëg sa bopp ca mbir ma. Loolu moo ko metti, nee na nag soo mayul dana jël mbir yóbbu ko ci yoon. Président Macky Sall yàggatul dara kon dana tabb premier ministre. Coow li bari woon na sa lool. 2019 la taxawal fast track, daal di fay jëlee poste premier ministre bi, jël lépp daal di koy enu. Ba enu gi diisee nag, tey jii nee na da koy enneeku, ndax nag mbir yi faw nag mu andiwaat poste premier ministre. Ña nga xam ne ñoo ko doon rafetlu, doon ko jéem a justifier naanu moom mën na enu lépp, ku ci mel ni Seydou Gueye mii, moom nag tey andiwaat na ay leeral ngir wax lan moo waral kon nag ki nga xam ne mooy président Macky Sall war a mën a nag andi poste premier ministre. Wax na région yi, ndax nee na nag fu mu nekk nii li mu enu dafa bari te front yi bari na, jàmbat yi bari na, loolu yëpp xajul si benn bopp. Comme ni nga ko waxee Siré, bët du yenn waaye xam na li bopp antan. Moom nag Seydou Gueye moom noonee la ko gisee jëm ci mbirum premier ministre bi ak ni ñu ko andiwaatee. Waaye jàpp leen it kii di Moussa Taye moom nee na mbiri errance politique lay gën a niru, maanaam koo xam ne comme jaaykatu éponge, fu la ngelaw lu yóbbu rek fa ngay dem. Moom noonu la ko jàppee. Ñu àddu jëmale ci li nga xam ne rek moom mooy ba tey poste premier ministre bi. Xam nga ne kon mu mel ni yéen kaay fa la génn, président Macky Sall jëm ci violence yi nga xam ne dañu ko teg ci jigéen ñi, xale yi jigéen yeex lu ni nemmeeku. Nee na loolee ci boppam dafay war a mën a dakk dak te loi baa ngi fi, faw ñu appliquer ko. Loolu la génn ci yéen kaay bi di Le Soleil. Ñu jëm ci li nga xam ne rek moom mooy Source A. Source A, gannaaw ba mu ñëwee ci mbirum Cour suprême ak nag préfet yeex yooyu seen recours bi ñu namm def, ñëw na ci mbirum Kabirou Mbodj, 6 mois ferme. Kabirou Mbodj ba tey nag mi ngi doxee soxlam, toujours libre. Li ko waral nag moom yéenekaay bi dikk na ci jëm ci li waral Kabirou Mbodj di doxee soxlam ba léegi. Ñu dem ba ci léegi li nga xam ne rek moo di Le Quotidien. Le Quotidien dafa ñëw ci futur premier ministre bi. Jamono ji pression bi bari na lool, ku si nekk moo ngi xool kan moo war a nekk premier ministre. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci li nga xam ne rek moo di justice bi ak réparation bi nga xam ne jot nañu ko amal jëm ci victime yu Yaya Jammeh. Xam ngeen ne Gambie nag dafa nekk ci wàccaayu ay élection, te ñu ngay wax ne kon soo moyul sax kii di Yaya Jammeh da delluwaat sa dëkk ba. L'Observateur dafa ñëw ci kan moo war a nekk futur premier ministre bi. Ku mel ne premier ministre bi ñu war a andi, kan la war a doon? Moom jéem na andi yenn détails yi nga xam ne nii peut-être mënees nañu njort ni bu ku ko liir di nga xam kan moo war a nekk premier ministre. Yéenekaay bi fa la génne na ci également Aliou Cissé ak nag jamono ji la nga xam ne ni ab pression mi ngi tegu ci kawam, fatigue mentale sax la ñu ko tuddee. Le Témoin nee na tripatouilleur de constitution, noonee la tuddee président Macky Sall, ndax nag nee na bii mooy juróomeelu changement bi nga xam ne laal na suñu constitution si diirub 9 at. Kon nag heure bu ko neexee laal, heure bu ko neexee teg, heure bu ko neexee soppi, heure bu ko neexee bàyyi noonu. Yéenekaay bi foofu la dikk itam également benn gëstu.